Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen sant bu baax ci seen j'aime ak commentaire yu bëri yi, di leen wax naan leen bëgg naa lool, wante tamit di leen wax ni kontaan naa ci seeni encouragement. Histoire bi ma leen indil tey nag mi ngi wax ci benn waay bi nga xam ni dañ koo liggéey mu dof ci lu toll ci 20 at, ba ki ko liggéey faatuwee mu jaar fa wér. Wante ba mu jógee mu mel ni ku nekk ci beneen àdduna. Ay doomam yi nga xam ni moo leen daan fob ñoom ñëpp ñu màgg. Waa ji mu mel ni dañ koo jëlee feneen indi ko ci beneen àdduna bu bees. Wante balaa ñuy yeggali histoire boobu, il faut que ñu arrière 23 at ci ginnaaw, ci atum 1993, ci réewum Sénégal, ci quartier bu ñuy wax Kër Mbay Fall. Mu amoon benn soxna su rafet bu ñuy wax Aram Sarr. Moom rafetaayam yamul woon dong ci jëmbam, mi ngi nekkoon tamit ci xolam, baaxoon lool, joxoon cër nit ñi, wante tamit mënoon a ree. Mu amoon benn bés Aram demoon mariage benn xaritam. Mu xamanteeg faak benn waay bu ñuy wax Alaaji Sekk. Mu nekkoon waaju ngande galant, mënoon a ree moom it, baaxoon lool, teg ci amoon alal. Ñoom ñaar ñi nga xamante woon ci benn débat wu mbooloo. Débat boobu doon wax ci affaire muñ. Ba pare nit ñi luñ doon bari bari foofu, Alaaji ak Aram rek ñoo bokkoon avis, maanaam ñoom ñaar rek ñoo dëppoo woon ci ay kàddu. Débat bu important boobu taxoon ñoom ñaar ñu xamante, ku ci nekk ci ñoom jël sa numéro morom. Ñu xaritoo woon lool ba xarit boobu jur bëggeel, teg ci bëggante woon lool. Kii di Alaaji Sekk moom géwël la woon. Mu bokkoon ci famille bu ñu joxoon cër ci Ndakaaru. Ñu nekkoon ay géwël yu siiw, teg ci doonoon ay liggéeykat dëgg, ay jàmbaar. Kii di Aram moom mi ngi dëkkoon ci këru géer yi, nga xam ne waa famille boobu dañoo gëmoon aada ak cosaan lool. Moom waajuram bu góor ñu koy woowee Mamadou Sarr, aada googu ci affaireu géwël ak tëgg daf ko gëmoon trop, ba da ci daan toog di ci waxtaan ak njabootam, daan leen nettali loolu noonu fu mu cosaanoo. Wante tamit teg ci daan leen di kàddu yi naan leen bu leen mësa sëy ak beneen xeet bu dul géer. Yaayu Aram ñu ko doon woowee Soxna Jóob, moom aada googu moo ko gënoon a sax gëm jëkkër ji, daf ko gëmoon ba teg ci bakkanam. Même su daan gis jàmbur géwël ak géer di doon sëy ci seen biir, da daan mer lool, daan wax naan ñiy joxuñu benn cër mag ñi, te tamit respecté wuñu sunu aada ak sunu cosaan, te ñoom ñaar xamuñu seen doom mi ngi génn ak benn géwël. Bañ ci tegaatee ay 4 weer yooyu nga xam ne Aram ak Alaaji seen génn yàggoon na lool. Alaaji invité woon ko ci benn restaurant, mu wax ko ne ko benn surprise bu rëy laa la indil. Aram begoon lool di wax ci xelam naan surprise boobu lan la war a mën a ne. Mu dëjoon kumpa yaa xamte Alaaji gaawee ko. Alaaji tee ay loxoom tàmbalee di wax ak moom ne ko sunu génn maag yow mi ngi bëgg a yàgg, lu ëpp 6 weer a ngi nii ñu nekk. Surprise bi lenn dong la, muy dama la bëgg a tax nga doon sama soxna. Alaaji wax loolu ba pare di siiñ ba ñi di ree. Aram rocci woon loxoom nànk, mu defoon tekk, kanam gi triste woon lool. Teg si mu tàmbalee di xalaat ay waajuram. Moom bëggoon na Alaaji loolu te su sañoon moom lay sëyal, wante instant yooyu mi ngi tiitoon trop ci ay waajuram. Aram mësul woon présenté Alaaji papaam ak yaayam. Loolu noonu yëpp mu defoon ko bañoon a indi coow. Alaaji teewaat loxoom ne ko lan moo xew, su dee tamit bëggoo sëyal ak man wax ma ko. Aram wax ko ne ko du loolu, teg si nettalil ko lépp. Alaaji ba mu déggee kàddu yu ko Aram wax, mu dalal xelam ne ko dinaa dem waxtaan ak say waajur. Aram yëngal bopp bi xawoon na ree ne ko waaw. Wante xamoon na ni pour Alaaji baab ay waajuram du yomb. Moo xamoon tamit duñ mësa nangu sëy boobule. Loolu taxoon mu nekkoon di dund ci tristesse, teg si di stressé wu fu mu toll. Alaaji moom mi ngi nekkoon nit ku mënoon a wax, mën a waxtaan, teg si mën a muñ. Xamoon na ci xelam ni situation boobu lu compliqué résoudre la, maanaam dina metti lool pour baab ay waajuru Aram. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk waxtu boo wéetee yaa ngi xalaat li ni mel. Bañ ci tegaate ay 12 fan yooyu, Alaaji solu woon ba rafet, teg ci gaare woon benn Mercedes am bu rafet. Fu mu romb nit ñi daan tourné di ko xool alluram, ndax parfum bu cher te neex bu doon xeeñ ci yéreem. Ay wujju yaayu Aram nekkoon di ko waxtaanee, doon wax naan Aram fa la jëlee waaju galant gi. Ba pare Alaaji fu mu daan romb dina fa taxaw ci lu toll ci 15 simili, doon waxtaan ak meer yi, di leen tooñ, di leen reetaan loo. Teg ci fu mu génn bàyyi fa enveloppe xaalis gu bari. Ba mu duggee ci saal bi mu gis ay waajuru Aram toog, mu ñëw ba ci kilifa gi jox ko ñaari loxo.
Ci seen wet di waxtaan ak ñoom, di leen reetaanloo. Ci seen biir waxtaan, Alaaji wax leen ne leen moom ak seen doom Aram ñooy génn. Mu nekkoon di leen wax jikkoom ji rafet at baaxam, wante tamit di leen tagg ci yar gu baax giñ ko yar. Yaayu Aram ne ko: "Yow de ku baax nga, wante tamit ku neex nga. Est-ce que mun naa xam sant wi?" Alaaji wax ko ne ko mi ngi sant Sekk. Ay waajuru Aram xoolante woon ci ay bët, jaaxle woon lool. Baay ji ne ko: "Ñun de ay géer lañ, est-ce que mën nañ xam fan nga bokk?" Alaaji ne leen sama baay géwël la, di leen wax kiñ ko tuddee ak seen famille niñ leen joxee cër. Mu wax leen sama yaay moom géer la, teg ci di leen nettali fi mu jóge. Ba mu paree wax ba pare, yaayu Aram tontu ko ne ko: "Nga baal ñu, ñu ngi jégalu bu baax, wante mënuñu la may sunu doom. Ak loo am am daraja ci dëkk bi, tamit loo am am alal, mënuñu la may sunu doom ndaxte Aram du sa nawle." Baayu Aram xool Alaaji ne ko: "Moo fils, yow ku baax nga, wallaay soo bokkaloon ak ñun xeet du fi sax taxawaalu, wante dama bëgg nga comprendre ñu. Sunu waxi maam mënuñu ko fee bàyyi naan dañuy def li ngeen bëgg. Li ma lay ñaan lenn dong la, mooy nga dem feneen. Pour wax la dëgg rek, kër gi mënuñu la fee may soxna." Alaaji ba mu déggee kàddu yooyu, kanam gi soppeeku woon. Mu triste woon lool, wante tamit xawoon na rus. Mu toog fa ci lu toll ci 30 simili waxul dara. Ci noonu mu jug nuyu paa bi ci respect, tàggu leen ne leen mi ngi dem ñibbi. Paa bi tamit tontu ko ci tontu respect ne ko: "Nuyul ma say waa kër." Bañ ci tegee ay 15 simili yooyu, Soxna Jóob ak Mamadou Sarr woo seen doom ci biir saal bi taaj ko. Boobu Aram xamoon na carrément liñ ko doon doyee. Moom avant Alaaji di fi ñëw xamoon na ay parents am duñ mës a nangu mariage boobu. Yaay ji jéppi woon ko lool, xool ko ne ko: "Xanaa dooni ma xamoo woon ne kii ngay génnal nii géwël la?" Aram tontu ko ne ko wante yaayam géer la. Tegal ko ci dolli ko ci ne ko: "Mama, lan mooy géwël ak géer? Xanaa duñ ay nit dong? Yow danga nekk géer ndaxte Yàlla moo ko namoon ci yow. Sunuy ay moroom doon ay géwël aki tëgg. Loolu lépp ndogalu Yàlla la. Lan moo tax ngeen gëm seen affaire yi ba léegi? Diine gi ñu nekk nii xamul lii." Yaay ji dagg ko ne ko: "Soxlawuma nga may waar. Li ma lay laaj lenn dong la, lan moo tax nga xam ni géwël la nga dugg ci moom? Xamal ni yow yaay ki tas yaakaaram. Ndaxte loolu lépp waxoon nañ la ko sa début ba. Ak foo mënti dem ci àdduna, woowal bépp nit bu la neex, wante sëy bi du mës a am. Loolu laa bëgg nga dugal ko sa bopp bi. Kon jarul ngay nekk di ci sonn." Aram ay bëtam taawoon, mu tàmbale woon di jooy. Baay ji ne ko: "Soo gisee bés bu sàkk ma leen di soññ ci loolu noonu, genre problème yi rek laa leen doon bañal. Soo toppoon ci sa ndigalu yaay, lii lépp du la arrivé." Kii di Aram, rongañam yi bari woon lool, mu nekkoon di continuer ay jooyam. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Alaaji ak Aram doon yeggali di gisee. Seen mbëggeel ñoom ñaar doon gën a yokk bés bu sàkk. Ba ay waajuram yégee ni mi ngi topp góor googu ba tey, ñu amoon déception bu rëy ci moom, teg ci meroon lool. Bañ ko taajaatee ñu wax ko ne ko, bañ ko taajaatee baayam wax ko ne ko: "Sa waajooju ñuy wax Alaaji lañ bëgg nga génnee sa xel. Sa waajooju ñuy wax Alaaji lañ bëgg nga génnee ci sa xel. Soo ko defulee rek dinga ñu defloo li nga xam ni dinga ko rëccu." Yaay jeeg baay ji nekkoon di ko xas, Aram di jooy. Mu muñ ko muñ, mënatu ko muñ, mu jékki-jékki góor-góorlu wax leen ne leen: "Mais man ki ngeen may tere nii moom laa bëgg ci sama xol. Yéen kay yéen a ma war a jàppale ci li ma bëgg. Wante li ngeen di def nii forcé nit la ci li mu bëggul. Lan moo tax mënoo leen comprendre ni àdduna bi changé na? Yéen yéen a gën a xam ni li ngeen topp nii dara du ci dëgg, du yoon. Ustaas boo mënti dem dina ni la bokkul ci diine, te amul fenn fuñ ko bind ci Alxuraan. Ñun ñëpp ay nit lañ, ñoo bokk yam. Ñun ñuy dund ci àdduna bi yëpp, kenn gënu fi kenn." Ni muy nekkee noonu di wax, waajuram bu jigéen freiné ko ne ko: "Kon yow góor a tax nga nekk di tontonteeg ñun? Ñun ñi nga xam ni ñoo la jur, yar la ba nga toll nii tey, mosoo ñoo manqué de respect." Mu ni ko: "Ah, tey góor a tax nga ñuy xas." Baayam di Mamadou Sarr jël kàddu ne ko: "Maa fii, il faut que ma xamal la benn affaire. Gis nga, soo bàyyiwul sa ngóor soosu, dinañ la bàyyi àdduna ak alaxira." Aram ba mu déggee kàddu baayam jooju, mu amoon lu ko metti loolu, xolam jeexoon tàkk, ay rongañam feesoon dell ci bëtam, teg ci tàmbalee di tuuru. Ba si topp, Aram këram gi nga xam ni dafa neexoon lool, bari woon jàmm ak salaam, bari woon mbalak kaf geeg ree gi. Bërëb boobu soppeeku woon ci moom, defoon tekk. Waa kër gi daan ko jëw, di ko xool xoolu jéppi. Yaayam sonaloon ko lool, daan ko xas guddeeg bëccëg. Baayam daanul sax wax ak moom. Aram bàyyi woon na gisanteeg Alaaji, wante bés bu sàkk ñi ngi doon déggante téléphone. Dem na ba su ko daan dégg rek la xolam daan féex, wante tamit waxtu yooyu rek la daan ree. Ki di Alaaji moom ci côtéem Ba mu demee waxtaan ak ay waajuram ci mbëggeelam ci Aram, ñoom dañoo toogoon benn place di ko déglu, teg ci jaaxle woon lool. Mu wax leen ne leen waxtaan na ak ay waajuru Aram, wante liñ ko wax mooy sëy boobu mënul nekk ndaxte géwël la. Ba Alaaji waxee ay kàddoom ba pare, baay ji ne ko: "Mon fils, li nga bëgg nii dina naqaree lijjanti lool, wante Yàlla baax na. Man dinaa def lépp lu ma mën waxtaan ak ay waajuram, wante su ma sañoon dangay dem xooli ji sunu waa famille, ndaxte foofu pour nga am fa soxna lu yomb la. Wante nag comme que nee nga moom nga bëgg, amul benn problème, man dinaa ci def li ma mën." Ba ñu xëyee ci suba si, baayu Alaaji ñu koy woowee Ahmed Seck, ba mu demee gisanteeg ay waajuru Aram, mu waxoon fa lu nekk ba sonn, wante dañ ko wax ne ko mënuñu leen may seen doom. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Alaaji takkoon Aram takku suuf, yëgalu ko woon ay waajuram, wante Aram tamit yëgalu ko woon kenn. Ñu defoon ko benn mariage bu simple, fuñ ko defee woon mu sori woon lool seen kër ñoom ñaar. Ñu invité woon as tuut ci xarit yooyu. Xew bi mi ngi simple woon, wante mi ngi neexoon lool. Seen sëy boobu metti woon lool ndaxte dañ ko doon nëbb, wante bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, affaire bi siiw ci dëkk bi. Ñoom xamun ni woon ñi amoon na ñi mënul woon tee seen làmmiñ. Ba ko ay waajuru Aram yëgee, ñu amoon lu leen metti lool, teg ci di wax ci seen biir naan seen déception bi gënoon a rëy mooy jur gi ñu jur jëmm jooju di Aram. Ba Aram ñëwee ci biir kër gi, mu ñëw fekk ñu caabi buntu néegam, teg ci ci suuf mu fekk fa ay saagu yére. Yaay ji ñëw ba ci moom ne ko: "Lii moo la dese woon, muy nga salteel sunu deru famille. Comme que léegi dangay teggi sunu wax, amatoo benn kilifa. Ñun dañoo sonn ci say mbir, dañoo bëgg nga abal ñu sunu kër, bu fi tegati sa tànk. Liñ la waxoon keroog loolu lañuy dëggal tey. Bés ni ki tey dañoo bëgg nga dem xooli ji beneen yaay ak beneen baay, ndaxte ñun bés ni ki tey bàyyi nañ la àdduna ak àllaaxira. Suñu doxoon ba daje ci mbedd mi sax bu ñu xool. Bés ni ki tey jàppee nañ la ki nga xam ne xamuñu ko." Aram bët yi taawoon lool, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Mu tourné ci waajuram bu góor, yërëmtalu, ne ko: "Bàyyi, sama yaay li muy wax nii, est-ce que ànd nga ci?" Papa ji fas kanam gi, wan ko ginnaaw, dugg ci néegam. Waajuram bu jigéen joxoñ ko loxoom ne ko: "Bés ni ki tey bëggatuma nga may woowee tur boobu di yaay. Danga gaaw génn kër gi, ndaxte su ma la fi fekkee dina ñaaw lool." Yaay ji moom it mu dugg ci néegam. Aram sukk ci suuf peron bi toog. Yére yum soloon tooyoon xepp ndax jooy yu metti yim doon jooy. Bañ ci tegaatee ay 20 simili yooyu, yaayam génnaat ci biti gis ko. Mu ñëw ba ci moom tee loxoom. Mu ne ko: "Xaar ma foofu ma ñëw, bu fa bouger mètre." Bañ ci tegaatee ay genn wàllu simili yooyu, mu ñëwaat ba ci moom, sànni ko ay saagam, teg ci joxoñ ko baaraam ne ko: "Li ma la wax laa bëgg mu dugg ci sa biir bopp bi. Ñun bés ni ki tey bàyyi nañ la, dañoo bëgg nga bàyyi ñu. Suñu tasee ci mbedd mi bul ma nuyu, bul ma woowati téléphone. Même su ma demee ba génn àdduna sax bul ma jaale si. Soo leen amee doom bul ma woo, te li ngay dund foofu ci sa jëkkër bu ma ci xamal dara, ndaxte soxlawuma ko." Aram toog ci suuf si ak ay bagaasam, téye bopp bi, jaaxle woon lool, di yeggale ay jooyam. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu, Alaaji gaare oto bu rafet ci wetam. Mu jël ay bagaasam yépp dugal ko ci maal bi, teg ci ñoom ñaar ñu ànd jëmali ci kër baayu Alaaji. Yaayu Alaaji ñu koy woowee Sukayna Ngom. Mu dalal gorom bu bees boobu di Aram, taf ko ci kawam, di ko neexal, di ko nax. Alaaji benn raq rek la amoon, ñu koy woowee Seynabu. Moom mi ngi nekk bitim réew. Ay waajuru Alaaji yi bëggoon lool Aram, ndax gisoon nañ lépp li seen doom doon wax ci moom, yaram ak tegginam, baaxam ak yeneen xeetu baax baax nga xam ni bés bu sàkk ñi ngi koy gis ci moom. Aram moom it mu fonkoon leen lool. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, Aram ak Alaaji dund giñ doon dund neexoon lool ci ñoom. Ñu amoon ñetti doom. Seen taw nekkoon ay seex. Kenn ki ñu tuddee ko Sukayna Sekk, di turandoowu yaayu Alaaji. Ki ci des Soxna Sekk, di turandoowu yaayu Aram. Soxna Jóob moomu bañ ko tuddee woon doom, juróon na polémique ak coow lu baree bari ci famille boobu. Seen caat nekkoon góor, ñu tuddee woon ko papay Alaaji, ñu koy woowee Ahmed Seck. Ñoom boobu ba léegi juboowuñu woon ak waa famille yu Aram. Waa famille boobu dañ leen bàyyi woon, daanu ñu wax ak ñoom. Wante ci seen biir kër ñi ngi fa doon dund jàmm ju baree bari. Mu neexoon lool, këru géwal yi ñoom ñépp ñu juboo woon. Bañ ci tegaatee ay 5 weer yooyu, Alaaji di jëkkëroo Aram tàmbale woon di feebar. Muy jàmbat ay bopp yuy metti yu tar, teg ci feebar bi mu feebaroon noonu yàggoon loolu, mënul woon tane.
Ñu yóbbu woon ko ay hôpital yu gënoon a baax ci dëkk bi, wante bañ ko xoolee gisuñu woon benn feebar ci moom. Ñu tegaat ci ay benn weer yooyu, Alaaji Sekk wéradi woon, maanaam ci feebar boobu mu jaaree woon fa dof. Aram li ko daloon noonu mu metti woon ko lool, di ci jooy suba ngoon. Wante tamit waa famille bi ñoom ñëpp ñu amoon mettitu xol. Ñu jëloon ko yóbbu ko ci sëriñ bu ne, wante mënaluñu woon ko dara. Teg ci daan ko gàddu di ko jaabanteel ci ay dëkk pour ñu faj ko, wante amuñu woon benn solution. Ba ñu demee ba wër ba sonn, amatuñu pexe, teg ci xamuñu woon lu ñuy def. Ñu mujjee woon ko bàyyi ci néegam, soxnaam di ko toppatoo. Bés bu sàkk Aram daka daan indi li muy lekk, toog ci wetam di ko sexal mel ni xale. Su daan pare lim koy may ba pare, Aram da daan jàkkaarloog moom, jàpp loxoom, toog di ko xool, doon ñaan borom bi wéral ko. Wante tamit teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Alaaji moom da daan toog benn place, fixé ay bëtam ci suuf, defoon tekk tekkaaral, du wax dara. Ay doomam doon yéeg ci kawam di wàcc, wante daanul wax te tamit daanul ree. Da daan toog benn place mel ni statue ba pare teg ci bés bu sàkk mu koy defee noonu. Bés yi di dem, weer yi di dem, wante tamit at yi di dem. Aram découragé wul woon, wante tamit tàyyiwul woon. Moom foo ko daan fekk mi ngi ci wetu jëkkër ji di ko toppatoo. Mu ko daan jox muy lekk, daan ko sangal boppam. Wante tamit heure tëdd su daan jot da daan sonn lool ci moom. Dina fexe ba yëkkati ko fi mu toog, tëddal ko ci lal bi, sàng ko ba sedd, du ko sonal ci guddi gi, teg ci seere ko bu baax di jooy. Ñoom seeni doom tàmbale woon di màgg ba dugg école di jàng. Loolu noonu daloon leen, daan leen perturbé. Ku ci nekk ci ñoom daan rêvé seen baay yóbbu leen parfois école, wante mënul woon nekk ndaxte Alaaji wérul woon. Ba nga xamee ni 20 at jot na ci digganteeg Alaaji ba mu dofeek léegi, boobu ñu ngi ci atum 2017, mu amoon ñaari nouvelle yu ñëwoon ci famille bi. Benn bi metti woon lool, bi ci des neexoon trop. Nouvelle bu metti bi nekkoon Aram ci boppam waajuram bu jigéen moo génnoon àdduna. Mu amoon lu ko metti lool. Ba mu demee ci dëj bi di jaale, ñu xas ko ba mu ràpp, toroxal ko, teg ci dàq ko ci biti. Mu ñibbisi ci kër gi ak ay jooyam. Mu jubali direct ci waañ bi defaral jëkkëram li mu lekk. Ba mu ñëwee ba ci moom bii paa mu fekk ko muy nelaw. Aram tàpp ko mu jug toog ci suuf. Alaaji wax ko ne ko ban heure a jot. Boobu Aram tontu wu ko woon. Mu jaaxle woon lool di xool jëkkëram, ndaxte ay at a ngi nii jëkkëram dafa mel ni ku muuma woon. Da daan def tekk, daanul wax. Aram ci boppam dafa namoon ay kàddoom. Alaaji dooleel ko ci ne ko sama yaram bi yépp mi ngi metti, dafa mel ni dama toog weerum lumbu di ko nelaw. Aram ba mu gisee jëkkër ji di wax mu amoon mbégte lool, teg ci mënatul woon te ay rongañam. Alaaji ne ko ana xale yi, ba añ nañ ba pare? Mu nekkoon di laaj jabar ji ay question yu bare bari, naan ko néeg bi melul woon nii, kañ nga ko changé, peinture bi dafa rafet.